Maa ngi tudd Saasi Sène, dëkk fii Escale. Ñi ma àndal ñëpp ne suñ ginnaaw Escale fi leen dëkk, te ñu ngi nekk ci Escale, bëgg a suqali suñ gox. Te gis nañ maanaam Pape Modou Fall moom mu ngi ne ci secteur yi di defar koñ yëpp. Kon nag ñun dañoo pare, ñun bokk ci dëgg moo wóor bu Pape Modou Fall pour jàppale ko, ndax li nga xamante ni yaakaar nañ ko mooy suñ ko jàppalee mooy Njaareem dina dem ci kanam, ndax lépp gis nañ ko. Pape Modou Fall ñëpp gis nañ li muy liggéey, macha Allah, am na solo. Kon nag tax na ba ñun daal ñu ngi ci Pape Modou Fall, dëgg moo wóor. Waaw, ñu ngi fi tey, ñu ngi ci ëllëg.
Maa ngi tudd Mama Sène, di doomu Diourbel, dëkk Escale. Ñi taxaw pour jàppale Pape Modou Fall ci li muy def ci dëkk bi. Ñun nag Escale bi yëpp pare nañ pour ànd ak moom, ndax gis na li muy def ci dëkk bi. Escale bi nag, ba mu nekkee Escale ba tey, mosuñu cee gis suñu bopp, du dara, boole bu ñu ci dara. Il faut que ñu taxaw wax ko. Kon ñun bu ñu jógee pour jàppale ko, gis li muy def ci dëkk bi, foog na ne bu ñu ko jàppalee mu toog ci dëkk bii, liñ bëgg na dinañ ko am. Waaw, ci Escale.
Gis nañ lu baax li muy def si dëkk bi. Waaw, koñ bu nekk mi ngi def ay financement di jàppale nit ñi, jàppale waa Diourbel. Léegi nag dañ ne pourquoi pas waa Escale tamit, parce que Escale déjà mooy centre ville bi, te am na ñu fi dëkk, ñu fi yeewoo chaque jour te gisuñu ci seen bopp. Dañoo bëggoon nag jàppale ko, nekk derrière moom, waaw, pour développement Diourbel. Li laa lañ bëgg.
Ko sama xale yi waxee rek, politique bi ñun waa Escale dañ cee gisagut suñ bopp, te ñun dañoo doon ñoo xamante ne nii dañoo am ginnaaw trop sax, macha Allah, te ñun kenn boolewuñu ci. Looloo tax ñu jug mobiliser wu pour jàppale Pape Modou Fall, won ko ñun ñooy ñan. Te gis nga suñu ville baa ngi nii, ville bii doo dikk ba yaakaar ne fii ab ville la,